Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Waajur, sant sumay waajur, rawatina sumay mbokk ak sumay encadrement, di sant promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji, Albourakh Production, di gërëm sponsor bi nga xamante ne aussi tamit Leweli Neweli, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier, di leen ñaanal bon réussir ci bis bi nga xamante ne moom nga jëm. Di nuyu suma kilifa, suma xarit, suma mag, suma waajur, suma lépp, ñu Abdou Aziz Ala Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ak mboolum jullit. Di nuyu suma ampleur yi ndaw yi nga xamante ne ñoom laa àndal, ndigal màcc ak Youssou Ndour. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, di sant ñëpp nag bu baax a baax a baax. Di wax nag kontaan nañu trop nag ci événement yi nga xamante ne Yàlla suñu borom da koy dogal ñu koy bëri ak di ci wax dëgg Yàlla di Sénégalais yi di ci gis seen bopp. Bu Yàlla dogalee aussi tamit mu am combat man ak Siteu, mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon. Yàlla dogal na sotti na ci xarañu Albourakh, Yàlla dogal ko ci moom. Kon donc maa ngi leen di ñaanal Yàlla seen liggéey bii ngeen sumb, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu gën a yokk, ndax ni ko suñu papa ji waxee léegi, raay dundewoo làmb, dundewoo leen làmb, da ngeen def seen métier ba Yàlla teral leen, ngeen ñëw di jàppale jeunesse su làmb yi, ñëw di jàppale jeunesse su sénégalais yi. Ndax jeunesse sénégalais boo ko jàppale rek mooy dugg nga làmb. Làmb boo ci duggee jàppale ne ay millions de personnes yoo xam ne ñoo fi nekk bëgg doon champion. Kon boo leen defee loolu, donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen te jàppale leen. Waaw, li Yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na. Mooy li nga wax léegi buur, xam nga man nekkuma fi woon. Sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex, waaye dama koy xamal ne yii du yooyu. Bii du yooyu. Waaw, non, mënul nekk sax, c'est impossible. Ma koy xamal ne moom 86 la judd, ay bëñu kanamam amu ci dara. Xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara. Dama koy wax mu dégg, poosé boobu boobaa da koy dindiwaat. Daa poosé bëri ñëpp. 86 la judd moom, ba may daan yéegi ne xam ko moom fa la nekkoon. Man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg. Basé wu ma ci kenn, yaakaaruma kenn. Dañoo ibbi école de lutte, ñu jàpp ma, formé ma, ma war a mën a daan ñëpp. Yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp, dama leen daan. En même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ ma daanee, bañ daanee Yékini mënumaa nelaw, am na ñu ko fi waxoon. Te Yékini bëri nañ ba pare, jeex na. Nit mënul wax ba combat boobu ñëwaat, c'est fini. Nit lu nekk sa kanam rek ngay wax, te nga gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag mooy ba nga lekk avance su jàmbur, da nga am ngor, am fulla, am fayda, am personnalité, ba Sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko, baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël sant mu taxaw dëggal boppam. Bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle, jaru ko, nañ dindi lépp. Fu mu nekk naa ko fekk, jarul sax barrière. Mu tëj ñu caabi ñu suude ñoo ci bokk yam. Non, Siteu xam naa ko bu baax a baax. Peut-être tuuti la xam ci man, na laaj Max Mbargane, moom mi ma géewal ma toog may bëre, moom mu mën a xañ xam sama xel ñu naan kii la futur champion. Na laajaat Max Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante maa koy daan, kenn du ko daan, na ko laajaat Max Mbargane. Te bii na xool soxla ma ci ay lu sedd ak ay yii de, nee naa ko bii du yooyu. Man yooyu lu xolal bu tàngee na gën a neex, bu seddee bugguma ko.
Damay wax mu leer.
Kon tàngi nen la.
Bii du yooyu du noonu. Maa ngi moom a maase de. Ay maa ko jiitu si làmb, ay non, ay personnalité amu ci. Personnalité ci làmb amu ci. Na ko xam bu baax li ma koy wax. Maa ko jiitu ci làmb, Yàlla moo ko dogal. Li ma def def ko, Yàlla moo ko dogal. Ñoo war a bëre. Ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon, fàtte wu ma ko.
Daa
Non, waaw, non, c'est vrai.
Loolu yàgg na.
Non, li may wax xam naa ko.
Loolu kañ la?
Ñëw na sama kër di taaji boon.
Yàgg na loolu.
Non, non, loolu moom xam na li ma koy wax. Tam xarit te boobu nee na xale la, te boobu ñëw maa sa tam. Kon yow comme daal man màgget laa, moom laay ñaan Yàlla. Bu boobaa na dëggal ne màgget bii kat da koy jàpp du mu daan ko.
Ah, nee na yéen kala bi ci kaw day tegal fii victoire ci
Non, amul camp, moom daa màggul, daa yéex a màgg.
Ah,
Waaw, fii clan amu fi, ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yi amu ci.
Moom raas pàcc la nga bëgg a wax man.
Non, kookali la ba léegi. Kookali la.
Ginaar kokoli.
Waaw, kookali la, du màgg.
Li Sa Thiès am ci moom, jàpp nga ni di nga ko am ci moom dana yomb.
Surtout yow ñooñu maa leen jàngal bëre.
Laa ilaha illallah.
Simba.
Mame Balla maa ko jàngal bëre. Moo ko njëkk a daan.
Dëgg la.
Guy gi
Mais bu bëree ni mu bëree ak Modou Lo ak ni mu bëree ak Lac 2.
billaay bii di yooyu. Bii di yooyu, bii di yooyu, bii di yooyu. Ni mu bëreeg Lac de Guiers na ko bëre, ni mu bëreeg Modou Lo na ko bëre, ni mu bëreeg ku ko neex na ko bëre.
Nu mu mënti bëree nga jëli ko.
Non, pas fekk fa. Dafa am loo xamante ne sax wax sax wax yàq sa énergie la. Moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëggum man. Est-ce que arbitre sax war naa am ci làmb jooju?
Eh, Balla Gaye lan la bëgg?
Ah, mais
Non, arbitre waru am ci làmb jooju.
Léegi loo bëgg?
Non, maanaam ñu def lu ñuy def rek, ñu ñëw ñëw bëre quoi.
Balla, bu Siteu taxawul looy def?
Ñu arbitré suñu bopp, ñu siffler suñu bopp. Bu dee góor Yàlla la.
Bu taxawul looy def?
Mais est-ce que moom Siteu ñàkk na jom, ñàkk jom boo am day arrière encore?
Arrière comme na.
Toujours arrière.
Ah, mbëru làng la
est-ce que du stratégie?
Non, non, du stratégie. Gis nga làmb jom la, fulla, jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité.
Dëgg la.
Dañoo jël xaalis fay la. Xaalis boobu yow boo koy lekk sax yow mu rees mu jàll jàmm. Loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci. Na am ngooru taxaw.
Siteu nee na moom mooy le roi des arènes de. Ba tey dafa gëm ne qu'il est le roi des arènes.
Il est le roi des arènes.
Na wax ji leer.
Non, yow mais bu taxawee ak bu taxawul, bu taxawee dama koy dàq ji.
Mais Balla, li ma bëggoon laaj, est-ce que xalaatoo séeréer set dem ànd ak Siteu jëli seen revanche?
Waaw, fii koo wax rek am nay mbokk.
Dëgg la.
Séeréer yi mbokk lañu, soose yi mbokk lañu, joolaa yi mbokk lañu. Du ñu ay ennemi, mais kenn ku nekk am nga droit ñaanal sa mbokk. Man fi ma bokk maanaam lépp am na fa. Am na séeréer, am na joolaa, am na soose, am na baynunke, am na balanta, am na pël muy Casamance.
La ilaha illallah.
Am na lépp loo xalaat ci àdduna am na fa. Kon xeet yëpp benn lañ, mais man ak moom ñooy jëflante pour bégal Sénégalais yi.